Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci suñu ay émission ak suñu ay waxtaan. Tey nag ñu toog ak benn cas bu nga xamante ni borom sonn na, borom tàyyi na, bëgg rek itam nag nit ñi jàppale ko gannaaw ab ndog-ndog bu nga xamante ni dal na ko. Laata may woyal suñu waxtaan, dama koy bàyyi mu nuyoo. Sëriñ bi, nuyu la bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, bég ci am mbégte si yéen.
Tur beeg sant bi naka la?
Tur beeg sant bi Mamor Sarr.
Mamor Sarr, dëkk fan?
Dëkk Ndey.
Ndey fu mu nekk?
Côté Pout, commune de Kër Moussa.
Mamor Sarr lan lay liggéey?
Safoor la woon.
Ah, chauffeur la woon.
Waaw, safoor.
Lan moo tax nga ni chauffeur la woon?
Maanaam choc bi ma defoon moo tax teewalutuma, moo tax ma ne safoor laa woon.
Waaw, kon da nga doon dawal?
Dama doon dawal, waaw.
Yan genre oto nga doon dawal?
Doon naa dawal Njaga Njaay, mais bi may mujjee may def choc boobu, oto bu ndaw laa jëndoon def si choc.
Oto boobu yaa ko moomoon?
Boobu maa ko moomoon, benn R19.
Doon daw diggante fan ak fan?
Naa dem diggante Touba ak Dakar. Loolu màggal gi la woon, mais après màggal gi diggante Thiès ak Pout rek laa doon daw ak Dakar kese.
Waaw. Ban maanaam yow ban diir nga def choc?
Maanaam màggalu Touba 2021 ay 3 heures si guddi.
Atum 2021.
Waaw, 2021, maanaam xam na màggal Touba 2021 bi samedi dimanche la woon. Samedi si guddi laa def choc bi ay 3 heures. Touba laa jóge ñëw ba Njaareem ba génne déviation ba, benn 4x4 bu jógee Dakar doon dem Touba moo ma dugg, oto bi daanu si kaw tali bi. Bi mu daanoo, bon, du për ñu ko trois fois. Du Waaw, da di def ni ay kii waa si kaw tali bi.
Def ay tonneau maanaam.
Ba tourné waat ba gaare waat, mel ni melaan comme lu nu gaare. Après nag gars yi fekk ma foofu, sapeur yi ñoo ma doon génne sax ak gendarme yi foofu noonu ñoo ma génne ak gendarme. Man nag li ma gën a métti lépp, bon, man bi ma defee soog aw ma ku ma jàppale. Même oto bi sax assurance kenn topp ko. Te oto boobu sama tool laa jaayoon, bon, jënd oto bi, oto bi yàqu, tool bi seey. Bon, faj mi ma doon fajoo sax, li tax ma jaay oto bi, damaa dem ba amatuma xaalis boo xam ne si faja mën naa koo faje te mënatuma dugg si doomu aadama pour ñu dimbali ma. Ma obligé jaay oto bi noonu mu defee soog ak papier yëpp. Ba léegi nii may waxee assurance dama ne woon su jàllee ba ma fajoo ba nga xam ne sama tànk tane na bu baax, dinaa jéem a dem ba si kii ba nu mu tuddati, brigade bi nekk Njaareem, parce que waa gendarme bi doon constaté oto bi moom foofu la nekk. Même waa ji nga xam ne moom moo yoroon oto bi, xam naa këram fi mu dëkk fii Tëngéej, xam naa këram. Ndax moom waxoon na ma ne ma bis boo xamante ne si tane nga, na nga ñëw ba sama kër, danaa am nu ma defee. Waaye suur bi ma demee ba ma wóor ma ne tane naa, ma dem ba foofu, moom daf maa teg dil, nangu ma ne nangu maa jox sax turam, mais nag Yàlla da koo weer quoi. Te boobu moom laay waxal, mu ne ma ki ngay waxal nekku fi, man rakkam laa, te fekk ni moom laay waxal moom. Mais li ko weer mooy téléphone am.
Waa ji moom fu mu dëkk moom?
Waa ji Tëngéej gii la dëkk, ñu ngi koy wax Lamine si kii Lamine Diop politicien.
Yor nga numéro am wala?
Numéro am amoon naa ko, mais numéro bi dafa réer. Mais man kër ga moom, këram moom mën naa leen faa yóbbu. Ba nii xam nga otoom nag, li tax man topp nu assurance boobu noonu, li tax kiiwu na moom, xam naa ne otoom amul papier, te am na nu mu defoon ak gendarme ba gendarme bi bàyyi ko mu dem.
Déet, mais loolu la moo la ci wóor?
Lu ma si wóor, dinañ leen ma joxul sama kayitu constat, ndax oto fu mu defee soog, oto fu mu defee soog si yoon, ñu constaté ba pare, yow war nga jël papier yi. Ah, donte yow da nga garder permis chauffeur bi, garder assurance am.
Moom mu garder sa bopp.
Yaa ngi dégg, moom mu garder ko. Après ñu xam ne oto yi kat dañoo def soog, bon, constaté nañ léegi plan constat bi bu génnee dañ la ko war a jox, boo xam yow même dañ laa tooñ wala tooñu na la, yow da ngaa war a topp assurance, ndax oto bi daf doon fay assurance, carte grise bi jeexee da doon dem di fay Thiès carte grise am. Te oto bi maa ngi ko jëndee woon 1 250 000, dégg nga ma. Oto bi yàqu na, sama tànk damm na ñetti damm-damm, feer yi depuis 2021, waaye ba mu nekk mënuma kaa dindi, xaw ma ku ma si jàppale. Sama kër sax des fois yaa ma gën a xam, damay xëy sax bu ma mënul mooy loolu, xam nga loolu lépp amu fa ma koy jooytoo, fii donc laa ko mën a jooytoo. Te ñii xam naa sax Yàlla, bon, Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, Moo ma wane leen ñii, ndax boobu dama yor sama saret di wër si tool yi di jaay xaal. Ma seen mbooloo mi ñu taxaw, ma ne ah feere naa fa yegg de, amaana bu ma fa demee saret bi mën naa jeex. Après si laa leen fekk bi ma ñëwee fekk leen seen biir waxtaan, dérangé wu ma leen, dama leen a bàyyi ba ñu pare. Comme sama li ma soxla ñoom rek laa ko mën a diis. Bëgguma kenn xam ko. Naa leen ma ne naa leen bàyyi ba ñu pare seen activité. Bu ñu paree seen activité, ndegam neex na Yàlla, man dinaa leen expliquer sama problème. Sama problème loolu kese la. Feer yi daal ñoo ma xañ sama àdduna yëpp. Daal bu deñoon man ma sant Yàlla. Waxuma xaalis bi may jox ma téye, waxuma lu may jox ma yóbbu sama kër man lekk wala leneen. Man daal na ma feer yi deñ rek. Bu deñee rek ma sant Yàlla bu baax.
Mais feer yi maanaam na dañ, est-ce que yaa ngi doon dem hôpital jàkk jokkoo ak ñi nga xam te ne maanaam ñoom ñoo lay faj, ak itam yan démarche nga def?
Dama doon dem.
Est-ce que am nga ay kayit yu firndeel que kat yaa ngi doon dem hôpital?
Billaahi kayit yaa ngi nii, dara yëpp yi ma doon fajoo yëpp a ngi nii, amul si benn bu réer, yëpp a ngi nii. Ordonnance yi yëpp a ngi nii, même rajo yi sax, rajo yi dañoo dem ba dañoo xuur, mënatuma koo présenté kenn. Parce que rajo bi si la damm-damm yeeg feer yi yëpp newoon nga doon jàkkaarloo moom, mais yàgg gu mu yàgg moo tax mënatuma koo kii. Lépp ay papier yu ñuul kese la, amatul sax ay bind, yëpp danoo raas. Ah affaire bi man fu ne dem naa ba si maire bi ne Pout, expliqué ko, wuyu ma si muy maire Malick Ndiaye. Ñetti yoon jox na ma rajo ma ñëw, bu ma ñëwee wax ma wax joo xam ne si daal bon man du ma mën a wax ne du ko def, du ma mën a wax ne dana ko def, mais daal moom su ma waxee ba ma ne waaw da say pare. Ma di ko topp di ko topp ba at mi jeex, ma ne kii daal wax dëgg Yàlla dootuma si demati. Ma demati si Mamar Ciss mi nga xam ne si mooy sunu meeru gox te mu ne Pout, Mamar, ma expliqué ko, wax ko mu am ku ma yebal si Ngomeen suñ côté dëkk. Mun ma kooku ndax xam nga ko? Ma ne ko waaw, xam naa ko bu wér. Mun ma kooku nag laa bëgg a ñëw def ak moom waxtaan pour ñu xool noonu la mën a defalee démarche pour nga dindi feer yi. Mais ba sànq suba démb si ngoon moom dama koo dégloo déglu, damaa jóg dafa mujjoon jox bindal ma numéro am, mujj su ma koy woo munu ma kaa jot. Ma ne kii tamit dootuma dem ci moom parce que dem naa si këram ñetti yoon, dem fekk ba si fa muy liggéeyee sa maire ba Kër Moussa, wax ko ko, sonn naa trop. Lii nag Yàlla moo dogal ma dajeeg yéen, mais dama ne woon naa dem Dakar. Bu ma demee su ma gisee ku mel ni Modou Lo bon wala waaye Seck sax xañ na ñoom ñu mën ma see dimbali, ñooñu yëpp xalaat naa leen fi, yooyu yëpp xalaat naa leen fi. Waaw, ndax moom nit moom boo jaaxlee bon fu ne sa xel dina fa làmb, fu ne sa xel dina fa dem. Nit nag amul lu dul yaakaar si doomu aadama yi rek.
Am na ku ñu naan El Hadj Mor Gueye sopp na bi, kooku peut-être boo ko woowoon nga wax ko sa soxla, est-ce que du faju? Moom mu ngi kees bi.
Kooku de
Lan nga koy wax moom El Hadj Mor Gueye sopp na bi?
moom xanaa ay di ñaan si Yàlla ak yonent bi rek, ah lépp lu mu si man rek jàppale ba si rek te Yàlla tax. Xam ne man moom bon néew doole ak ñàkk lu ma ku ma dimbali rek moo ma indi fii. Waaw, ay wër na Yàlla fekkoon ne lii sama sago la, fu ma taxaw may làmb sama poche rapidement faj ko dindi ko am sama jàmm dem liggéeyi.
Mais jaay sa tool ngir oto, est-ce que loolu du woon risque tamit wala da nga bëggoon liggéey rek?
Booba damaa nekk si oto yi Njaga Njaay yi, bon dawal si presque ay 15 ans, di dawalal ay ñoom Mbay Mbuub, ay Ousmane Wade, xam nga ay Mor Ndiaye yi Thiès yi, ñi ñëpp dawal naa ba ay Mamour Sène, ñoo ñëpp dawal naa seen oto. Mais jamono boobu si gars yi chauffeur yi ngay daw ba bëgg a dee, weer dee zéro, weer dee zéro, bépp chauffeur bu tardé oto yi ñoo la tardel. Ak si lang ba nekk si ba màgget, kër gu baax sax mënoo ko si am. Loo am loo liggéey ñii yaa ma gën a xam ci kaw tali bi mu amul loo boo xëyoon 5000 bala ngaa wàcc dërëm du si des.
Am nga kër?
Am naa kër.
Am nga ay soxna?
Benn soxna laa am.
Ñaata doom nga am?
Ñett.
Mais tey jii depuis 2021 nga damm, nan ngay dundee ak loolu te yow dong yaa nekk sa kër?
Ah xanaa bañ a toog rek, bañ a toog rek, am jom rek, jom ci rek ak fit wi. Waaw, du sama man-man de. Waaw, ndax bi ma demee ba am 6 weer ma tane, mu wóoru ma ne man munumaa taxaw ñaan nit. Sama jaasi laa doon yor dem si àll bi. Su ma goree sayu matt bu yam, ma dajale yanu, dajale ba nga xam ne mat naa fees saret bi. Bon, ma dem kër ga, ma ne wax gone yi ñu takkal ma saret, ma toog si kaw. Su ma ñëwee ànd ak benn gone neexal ko 100 wala 1000 francs, mu ajal ma matt yi yëpp, ma ànd ak moom mu yéeg, ma yor ñaari beeke ay dox. Ñu demee ba dëkk ba ma ko jaayee 7000 wala 8000. Su ma ñëwee ma jënd si 10 kilos ceeb, 5 litres diwlin, xam nga. Wala des fois ma jënd 4 kilos wala 5 kilos wala 3 kilos litres diwlin teg. Xam nga bu ma amee sama xëyee, su ma amee sama 100 Jox soxna su ma amee sama 1000 francs ma jox ko. Ba nii may waxee ne si loolu laay dund. Avant may nekk si saret bi tamit si tali bi laa doon taxaw comme chauffeur laa def naa accident mënatuma.
An sa permis?
Sama permis mu ngi nii, mu ngi nii. Ma ne comme chauffeur laa bon.
An sa permis moo nekk nii.
Waaw, sama permis mu ne ma ne comme chauffeur laa mënatuma dawal. Ah, te awma lu ma mën a liggéey, naa ñëw taxaw si taxi rek. Bu ma ñëwee taxi bu ma yab fii Thiès, bu ma yebee taxi ba mu fees, bu départ jox ma 200, noonu laay jàppoo ak moom ba ngoon. Su ma yeggee kër ga def si sama dépasse, su ma xëyee jëlaat tali bi ñëwaat yenduwaat si arrêt bi ba ngoonaat ma dem ñibbi. Su ma demee nag ba Yàlla dimbali ma, ma liggéeyante ba am mbaam am saret, si laa bàyyi sax ñëw di taxaw si tali bi di ñaan gaay ak yooyu. Si laay continuer nag di nekk si loolu. Bu ma déggee xaal am na, ma dem nekk si xaal ji. Bu xaal ji jeexee ma jëlaat sama saret, jël sama jaasi dugg si àll bi. Àll bi sax li tax ñemeetuma ko, eaux et forêts yi ñoo tax.
Waaw, eaux et forêts.
Waaw, ñoom dañuy jàppaate, te boo man li ñuy jàppaate si laa yaakaar a yor sama kër, xaw ma leneen lu ko yaakaar a yor.
Kon nii daal yow nii daal kon maanaam kon ay jafe-jafe dëgg nga nekk nii.
Billaahi wallaahi taala, lii ma lay wax ne ak Yàlla bu mu yegg kër ga.
Am nga ay rak?
Man am naa samay rak, kenn ki safooru camion la, mais moom yoragul place. Ki si des tamit am rente la woon, mais amagul permis, moom mu ngi si àll bi. Am naa sama mag boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, moom mu ngi Nouakchott la nekk, moom gëj naa koo gis parce que ba mu demee ba léegi déggatuma si moom dara.
Bi mu demee yàgg na.
Yàgg na, man na faa def ay 6 at.
Te kenn xamul ci lu mu nekk.
Man xamoo si lu mu nekk.
Amoon na soxna?
Am na soxna, moo jabaram ñoo ànd ak doomam yi. Man nag numéro moom gëj naa koo am.
An sa waajur bu jigéen?
Sama yaay mu ngi Thiès, mu ngi fële Touba Mbacké.
Mu ngi ci jàmm.
Waaw, moom mu ngi si jàmm, mais nag moom dafa amoon problème mu bët quoi, problème mu bët yi dañoo cataracte.
Kon daal jamono bi daal yow li nga bëgg rek moo de ñu dimbali la ngir nga mën a wér. Boo wéree di nga mën a liggéeywaat chauffeur.
Wallaahi bu ma wéroon, même nii may wax ak yow nii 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 nii, boo ma joxoon oto bu ndaw bi nga gaare nii ma dawal dem, waaye du ma si yàgg parce que feer yi ñooy jam sama tànk. Soo ma joxoon ñu dem léegi fu la neex, waaye du ma si dul mën a yàgg ndax bu ma bësee bala ma may teggiwaat mooy problème bi. Mën na maa bës mais teggiwaat baay jafe-jafe, ndax teggiwaat bi gis nga ko nii, feer bi. Gis nga ko nii. Gis nga feer bi. Voilà, làbbal fii. Gis nga ko nii. Yëpp ay fer. Waaye nag affaire bi man.
Mais bi nga dem hôpital ñoom ñaata la ñuy laaj ci xaalis ci xayma? Ndax tam dañoo bëgg ñi lay déglu xam ne kat kii lii koy dimbali. Ci xayma daal yow ñaata nga yaakaar ne mooy?
Man daal grand yaakaar naa si xayma man damaa jàpp sama xalaat rek, ndax man comme man garab yi man yin ma bindaloon ba may dem ba may dem si pharmacien yi di ko jënd, xam na xamoon naa man li ma yoroon si xaalis 225 000 laa yoroon, mais 225 000 yooyu 15 000 yi moo si des.
Te bokkul nag ak li ngay fay, mais loolu garab dong la.
Waaw, loolu garab kese la. Garab yooyu ma lay wax ne mi ngi kër ga, saak la ba fees, yàqu na.
Kon boo amoon 500 000 francs nii instant di nga mën a faj?
Yaakaar naa dinaa bañ a faj ba wér, ndegam neex na suñu borom. Yaakaar naa ko faj moom tànk bi ba ma lay wax rek, bu dee dëgg la neex ma neex Yàlla. Ba ma defee suur ba ma defee soog ba fii may wax yow nii, tànk bi man li ma si def ëpp na 1 million. Ndax jaay naa sama oto 525 000, oto bi ak carte grise yëpp. Bon, taxul sax sama tànk wér. Bon, defaat naa fi ay démarche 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 démarche, nit ñi ñaanal ma fi ndimbal lu war a toll ak 250 000 ci hôpitalu Njaareem boobu noonu. Ah, oto yi may jël ak faj yeeg rajo yeeg garab yi lay bindal ak ticket yeeg yëpp, xaalis bi jeex. Des fois sama yaay da daan dugg si biir dëkk bi sax di wut ku may dimbali pour ma mën a faju ji. Damaa dem ba jàllale ma jànnatu Touba ndax paas bu métti bi ak démarche yi métti yi nga xam ne fii des fois sax lu ñu am fayee oto bi duñ ko am, wala boog buñ ko amee duñ mën a faytu hôpital ba.
Mais tey jii yow ban hôpital tey jii nga mën a fajoo? Fañ la fajee rek nga mën a continuer, wala mën nga ñëw beneen hôpital lu mel ni Thiès ak yooyu?
Waaw, xanaa leen bon, man de moom Njaareem ñoom ñu bindaloon ma kayit ni ma ne boo demee mën nga fajoo Thiès, wala waa Thiès mën nañ laa dindil feer yi. Man dinaa si xam dara, mais peut-être nii su ma la nee man Thiès laa war a fajoo.
Yow daal na nga wéree, loolu mooy sax.
Waaw, mën naa wér rek. Su ma la nee Thiès laa war a fajoo tamit dama laa wax li ma bëgg a wax rek, waaye xaw ma fu mu normalement daal ñoom waa Thiès ji bañ ma woowee fi ba ma fa demee, xam nga wan naa la kayit bi. Ba ma ñëwee dañ ni ma feer yi ñi la ko monté loon ñoom ñoo koy gindiwaat, ñoom loolu lan ma expliqué. Parce que matériel bi ko monté woon hôpital boobu la am, loolu lan ma wax. Ñoom ñoom dañ ne ma matériel bu ne hôpital bu nekk ak matériel am, parce que matériel bi defoon feer yi fii moom amul fii, foofu la am.
Ñoom waa Thiès fii loolu lañ ma wax, kayit baa ngi nii sax, kayit bi mu ngi nii, wan naa la ko.
Kàddu gu mujj gi moo doon.
Sama kàddu gu mujj daal mooy man lépp bàyyi naa ko seen loxo, bàyyi naa ko si seen loxo ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Ah, aadam yi sant naa ko, gërëm naa ko, ku baax la, ku yaatu la, ndax li ma koy woo téléphone lépp su ko neexoon mu ni kii dafa soof te defu ko, mais dafa jàpp ne man grand frère am ba laa, ba rakkam laa, ba leneenam laa. Bon, moo tax li man ci man lépp mu ngi koy def. Su ko neexoon suur boobu damay bàyyi si biir, su pare pare na.
Mais tabaski bi est-ce que am nga xar?
Wax dëgg Yàlla amaguma ko te ah Yàlla yaakaar, Yàlla xam na tamit ah yaakaaraguma ko fenn.
Kon yow saa kon yow taloo ay tabaski ni.
Taluma sax, talatu tabaski. Man daal na sama feer yi dañ rek, feer yi daal dañee rek baax na. Tabaski maanaam bu ma deewul, suñ fi Yàlla bàyyi bu déwénee bu ma wéree naa ko def, waaye man ne lii daj
Incha allah, incha allah.
dina daj rek.
Jërëjëf. Kon mbokk yi mu ngi noonu, appel la bu nga xam te nag dañ koy lancé. Sa numéro téléphone ñaata la?
Am génneel ma
Waaw, wala léegi kon numéro aada 77 061
am.
91 20. Xam naa daal ku jaar foofu itam incha allah, wala 77 531 25 79 numéro Thiès Info, wala 77 618 62 08. Ñett yooyu yëpp nag incha allahu taala ku fa jaar dig ñu jot ñu jaamu Yàlla ci cas bii nii. Ñun nag waxuñu rek mu wér, waaye dañoo bëgg cas bii nii ñu fexe mu wér, ñu dindi feer yi, mu am oto nekkaat comme lu mu nekkee woon. Ndax tey jii borom kër bu nekk boo sañoon da ngay itam nag nekk dans de bonnes conditions. Borom kër bu nekk daal boo sañoon tey jii kat la nga xamante ni maanaam yaa ngi koy mbëbët, xam nga kon di nga ko ki. Waaw, 77 487 56 90 56 94, loolu mooy numéro moom. 77 487 56 94, loolu mooy numéro am. Kon daal mbokk yi nañ ci àndandoo sot. Lancé naa nag appel autorité étatique yëpp nag ñi fi nekk, ah président de la République du Sénégal monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, ak autorité politique yi ku mel ne El Hadj Mor Gueye Sopp na bi ñëpp xam ci moom def lu baax, ah maître Habib Vitin président mouvement Thiès d'abord, ñoom ñëpp daal, ah président Habib Kane, ñoom ñëpp macha allah. Ku ci itam rek lim da ngay ju, waaye daal cas bi daal bëgg nañ ko fii ak maanaam 10 fan ñu am benn xaalis bu nga xamante ni dañ ko koy dajal yóbbu ko hôpital. Te nag ñun ñooy ànd ak moom fépp fu mu dem incha allahu taala, dinañ ànd ak moom ba hôpital. Bu dee xaalis bi ñëw na ñu topp suivi bi ba mu wér, ñu ñëw ak yéen toogaat fii encore. Lépp lu ci war daal ba tey jii kat borom kër boo xamante ni da doon liggéey suba ak ngoon, ndax xam ngeen ni moom jàmbaar la, dem ba itam liggéey 15 at bàyyi wut sa oto bopp, jaay sa tool. Te ku amee maam tool revenu bi mu am nga war cee def ay jiw, nga da nga ko jaay ngir liggéey. Jamono bii sax maanaam amaana bu añee sax maanaam mën na bañ a reer. Kon nag loolu lépp daal ñu ngi tàllal loxo jaamu Yàlla yëpp nag, numéro yaa ngoog, ku ci mën dara incha allahu taala boo ñu woowee ñun waa Thiès Info wala nga woo ko moom ñu jaamu ci Yàlla. Jaajëfal bu baax a baax Adama Ndiaye itam mi nga xam te ne moom moo coordonné cas bii nii di technicien Thiès Info, nga xam te itam nag moom mooy kilifa gi. Waaye daal mbokk daal cas baa ngoog, lu ci waay mu de na ci jàpp. Lii moo nekkoon tey seen entretien bi ñu amal ak Mamor Sarr. Ñaane ko Yàlla, Yàlla di nga wér incha allah, dégg nga. Jërëjëf, jërëjëf,
Kontaan naa. Waaw, Yàlla leen si Yàlla suñu borom taxaw, may leen wér ak wérle.
amiin incha allah.
Bon, li ngeen di liggéey nii suñ borom def leen di lu raw seen jort si barke Muhammad. Ndaxte kat li ngeen di liggéey nii yombul de. Ku yor xol bu baax, ku laabir rek moo ko man, mais ku soxor du ko man, ku iñaan du ko man. Te lii ku laab, ku soxor du ko man de. Borom xol bu laab rek, ku am yërmande, di daj mit, di daj miti miti wala mu gis miti miti, kooku rek moo ko mën a activité. Léegi leen lii nag man teg naa ko seen loxo, bàyyi naa ko seen loxo. Man dama mën munu ma aw ma, Yàlla rek moo man moo am. Yéen tamit am seen yéene ngeen am ci yéen, seen yéene ci yaakaar Yàlla rek ngeen ko yaakaar. Kon nag ginnaaw ñun ñëpp Yàlla lan yaakaar, dañ bàyyi ak Yàlla te diis leen mbir mi, bàyyi ko seeni loxo rek. Barke Muhammad, kontaan naa.
Jërëjëf,
Yàlla Yàlla faj aajo yi rek. Man de wax dëgg Yàlla aada daal man mënu ma koo fay man bon man mënu ma koo fay daal ko.
merci beaucoup. Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf.
Kontaan naa si moom.
Kon nag mbokk yi, amiin,
Yàlla ko suñ borom taxaw, defal ko yërmande, ah jàppale ko si njabootam, defal ko xeewal si këram si barke Muhammad.
jërëjëf, merci beaucoup,
Yàlla ba mu jàq, Yàlla ba mu jaaxle.
incha allah, incha allah, jërëjëf, jërëjëf,
Kontaan naa si moom de. Ñu ngi doog a gisante de, mais aw ma fayam. Même donte daa ñëw ba si biir sax ne ah man de fii laa mën a yem sax, kontaan naa sax.
jërëjëf,
Kontaan naa ndax kan man a kii amoon na yéene.
jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan naa.
Kon mbokk yi mu ngi noonu itam lancé waaye après itam ña nga xam te ne tamit ñoo nekk ci bitim réew, waa diaspora bi nga xam te ne itam donc tout le temps cas yu mel nii dañ ci ak ñun.
Jaajëf.
Lii moo nekkoon waxtaan bi, rendez-vous topp cas bi ba mu daal di wér incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.